Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Buzz TV, Sénégal Buzz 221, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax ci àndi mbeeg weti lukk gi. Baaxoon nañu di ànd ak yéen saa yu jotaayu di leen toppal, di waxtaanee lépp luy actualité politique. Tey li fës ci réew mi, mbokk yi, bokk na ci li nga xamee ni jamono ji àdduna ci dossier wu ki nga xamee ni ki moo fi nekkoon doomu njiital réew mi fan jiitu woon, muy président Macky Sall, Amadou Ba, dossier am ak li si aju. Loolu war a seen Buzz Sénégal Buzz 221 dalal benn porteur de voix boo xam ni dootuñu ko présenté, muy koo xam ni xeex na quand même vraiment pour changement am ci réew mi, xeex na quand même pour parti bi fi nekk jamono ji, muy parti Pastef. Khalifa rappeur moom la seen Buzz di am ak jotaay. Mon ami, mon très cher Khalifa, ma am mbégte lool ci am ak yow jotaay ci seen Buzz ak Sénégal Buzz 221, ndax quand même namoon nañ la, gëj gëj nañoo gisee aussi.
Waaw, jërëjëf Congaan. Alors, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la qawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahim. Kullama awqadu naran lil harbi atfa Allahu wa in yaqadu lazina kafaru la yuzliqunaha bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Alors Congaan, maa lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu waa seen Buzz, waa Sénégal Buzz 221.
Merci.
Di nuyu Sénégalais yëpp yi seetaan. Waaw, bismillah.
Très bien. Alors Baye Khalifa, jotaay bi mënuñ ko bañ a commencé li nga xam ne mooy actualité politique. Actualité politique jamono ji bokk na ci li ci gën a fës, gannaaw bi nga xamee ni moom Amadou Sall, ni ki tey la 7 mai la ko pôle judiciaire financier woolu woon pour déglu ko. Mu mel ni woolu bi mujjeewul antu, ndax mujjeewul teew, donte ni am na yenn ci ay taskati xibaar yu wax ni jamono ji mu ngi ci États-Unis. Pôle judiciaire financier ak dossier wu Amadou Sall, noo ko jàngatee?
Waaw, tey si tey moom fi ñuy tàmbalee mooy on va remercier, motiver, encourager la justice sénégalaise, plus particulièrement le pôle judiciaire financier, par rapport au magnifique boulot qu'ils sont en train de réaliser pour tout le peuple sénégalais. Macha Allah, alhamdulillah. Maanaam ñu ngi gën a jaajëfal waa pôle judiciaire financier, ba pare nag di leen motiver, di leen encourager, parce que ñu ngi def liggéey bu mucc ayib di ko defal Sénégal njaay yëpp. Waaw, parce que Sénégal dafa jaar fu naqari, fu lëndëm. Malheureusement moo am ay mort, suñu ay frères ñoo xamante ni ñun gënuñu leen, ñàkk seen bakkan pour Sénégal am dëgg. Waaw, ñu caxat-caxatee alalu Sénégal, sàcc ay milliards yu dul jeex, ba pare leb si turu Sénégal ay milliards. On est dans des 12 000, 13 000, voire 14 000 milliards. Yaa ngi dégg, ñu leb ko si turu Sénégal. Benn groupe association malfaiteur ñoo xam ne boo leen doon compter benn par benn di leen dajale, buñ bëree ba bëri matuñu 500 personnes. Yaa ngi dégg, ay 400 et quelques personnes nañ. Ñi am information dëgg si mim réew ak autorités yi xam nañ exactement ñaata personnes nañ. 400 et quelques personnes nañ ñoo xam ne ñoo sàcc alalu Sénégal, toroxal Sénégalais yi, dugal Sénégal si ndóol bu amul fenn. Ba tey Sénégal lépp loolu laal, muy wàllu santé, éducation, yaa ngi dégg, économie, lépp ay problème la. Pauvreté, Sénégal tey mi ngi gën a nekk pays pauvre. Yaa ngi dégg, loolu benn groupe de personnes ñoo xam ne matuñu 500 personnes ñoo dugal Sénégal ci guuta. Chef de gang bi nax moo nekkoon Macky Sall. Yaa ngi dégg de? Waaw, Macky Sall jël banditisme d'État, dugal si famille am yëpp, dugal si doomam Amadou Sall.
Ah bon?
Amadou Sall nekk fi ndaw tout tànk booy boo xam ni ñun personnellement ñoo ko mag, même bu dee 3 ans, 4 ans la sax ñoo ko mag. Yaa ngi dégg? Taan bi fii xat, ñun Yàlla def suñu jeunesse ñu jot a dëkk fu bëri fii si Ndakaaru Njaay, jot a circuler, dugg fu nekk si town bi. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun ñëpp ñu xamante. Amadou Sall nekk si ñun réew di def lu ko neex, ànd ak benn association malfaiteur am, ay moroomam, ay boo yoo xam ne musuñu liggéey, ñii ñoo bokkoon école, xam nañ leen.
Xam nga ma la booy vite fait si benn laps de temps, booy xool sax mafia yu bëri si deuxième mandat wu Macky Sall la xew diggante 2019 2024. Xam nga booy di fi teg seen ay mafia, yor fi ay milliards yu dul jeex, te suufu Sénégal di caxat-caxatee. Ba tey boo waxee Sénégal gain, ñun suñu ay grand frère sax pour ñu am fi suuf wala am fi kër fii si Ndakaaru gan di problème la. Asamaa ñun suñu génération, ñu sacrifier suñu génération, sacrifier jeunesse sénégalaise. Heure boo xamante nii saawaay boo demee si hôpitaux yi, sénégalais yaa ngi dee. Boo demee saawaay si àll bi, am na ay sénégalais yuy dee nag xiif nag sonn. Xam lu ma la léegi loolu noonu saawaay yow Amadou Sall mafia am muy Amadou Sall ak ñi ñuy tudd ñoom ñëpp. Waaw, man yàgg naa alerter en tant que lanceur d'alerte.
Dinaa ci ñëw. Yàgg nga alerter surtout lu jëm ci mbirum Amadou Sall. Dafa am ay éléments de preuve yoo amoon. C'est vrai que même bi fi papam di nekk quand même yàgg nga dénoncer gaspillage bi nga xamee ni yaa ngi doon wax ni xëy na mu ngi koy def ci
Waaw, parce que xam nga tey si tey ñun moom bi fi baayam nekkee muy Macky Sall. Man Macky Sall yàgg naa ko wax si jamono yi mu fiy nekk ne du sama président, reconnaître ma ko. Man nag may jiite ak yar ak teggin ak respect, nga respecté ma, ma respecté la. Yaa ngi dégg? Voilà, parce que man président ku si mel ni président Bassirou Diomaye Faye, big love, big respect, kooku respecté nañu. Xam lu ma la buñ koy wax dañ naan président Bassirou Diomaye Faye, on est très fier, président Ousmane Sonko. Xam lu ma la parce que ñooñu maanaam ñun ñoo leen di fay, mettre leen dans de très bonnes conditions, ñu respecté ñu. Xam lu ma la waaw, mais nga jiite ñu saawaay di ñu faat, di ñu jël, di ñu dugal si kaso yi, di ñu jaay doole. Man 2018 laa ñëkk a dugal dugg kaso, te Macky Sall moo ma fa yóbbu. Après élection 2019 bi laa génn. Yaa ngi dégg? Waaw, yow loolu saa nan nañ lay respecté? Ñun gaan doole yàlla ji nañ reconnaître de. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun pays yàlla bi nañuy dund. Moo tax yàlla ji xoola si société bi ñuy dund nii, respect maanaam yar ak teggin ak mbaax moom nga ñuy wan, mu jaaxal ñu, ñu respecté la. Comprendre na? Waaw, mais fii nii bu dee ay jaay doole, ay di ñu jéem a noot. Boo yoree bakkan bi la jëlal, et bakkan bi boo ko moomee la jëlal. Yaa ngi dégg? Loolu lañ yàgg dund démb si jamonoy Macky Sall, te moom la ñuy dund tey, te incha allah rabi yàlla ñu yàlla saxal si dëgg, moom la ñuy sax si di dund. Yaa ngi dégg? Léegi yow tey si tey Amadou Sall ni mu daan def, ku fàtte démb doo gor. Da ngeen fàtte bi Amadou Sall di wër koñ yi, di koñ bu mu dem séddale fa ay Jakarta, ay moto, ah joxe fa ay millions, di dajale gayaan ay mbër. Du ñu sax ay mbër, parce que boo déggee ñu naan mbër mbër, la lutte sénégalaise sport bu noble la. Ñooñu ay nervi nañ. Ñooñu dañ doon yàq deru mbër yi. Boo nee mbër fii Sénégal da nga naan ay Tafa mbër, ay Ama Baldé, ñooñu gayaan big respect, big love, ñu leen di ndamoo, di leen tiitaroo. Am lu ma la waaw, ñooñu ay champion nañ ak yeneen champion mun nga lim ñu dul jeex ñoo xam ne mosoo leen dégg si yenn affaires yi, comprendre na? Mais ay nervi Amadou Sall jël leen di leen jox gayaan ay millions, di leen jox ay Jakarta, di wër si koñ yi, di féewale jeunes yi. Waaw, di jël ay groupe personne ne leen fii ku fi yëngal gën di leen ngeen dal seen kaw, ngeen fay affaire yi, comme booy yi ñuy taal affaire yooyu yëpp comme démb si ñun. Man amoon naa sax proposition yooyu noonu personnellement. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Voilà, man su ma nekkoon traître damay jaay sama askan, dem jëli si moto yi, jëli si millions yi. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Te yàlla may na ma kàttan bi, may na ma fit bi, may na ma xel bi, te ñun ay homme de terrain nañ. Yaa ngi dégg? Munoon naa dem xoola, waxuma la sax sama secteur kese, ay secteur au secteur munoon naa fa représenté. Yaa ngi dégg? Fu ñu yëngal ñu fay affaire yi, loolu yomb na. Yaa ngi dégg? Voilà, te ñoom xam nañ loolu, moo tax ñu approché woon ñu. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mais à l'époque fu ñu génnee taxaw dañuy dal seen kaw ne leen nekkoo leen si dëgg ba si dof nday dañ faa de dof nday. Waaw, dof nday boobu noonu. Coowam boobu da ngeen di fàttali dof nday, da ngeen fàtte. Dof nday démb koñam bi muy jam benn booy, ñu téye askan bi di noot, di napp jeunes yi gaan, kenn du wax. Ñun jamono boobu nañu génn jaayan xoola jël position ne askan bi nañ àndal, dénoncer injustice, dal si kaw booy ba pare lancer message ne xoola na yoon def yoon. Yaa ngi dégg? Mais malheureusement à l'époque yéen a ma gën a xam, yoon deful yoon. Booy dof ndey yàlla atte nañu, yi mu doon def noonu defaat na ko, du dëgg. Tey gaan mi ngi si loxo yoon, na yoon def yoon. Yaa ngi dégg? Léegi yow tey si tey ñun jamonoy Macky Sall, man yi ma dugg kaso yëpp saa waay xoola dëgg laa wax, barki alxuraanul karim. Moo tax amul lu ma siy tiit, amul lu ma siy ragal.
D'accord.
Man du ma tuumaal, du ma sosal kenn. Yaa ngi dégg? Léegi yow booy Amadou Sall boobu noonu saa waay, xaalis bi mu doon séddale noonu, papam wax na ko, nee na sama doom chômeur la, du dëgg. Voilà, fan la jëlee xaalis bi? Mooy suuf yi mu doon jaay rek, mooy suuf yi mu doon jaay ànd seen association malfaiteur am, ay woykat Ibrahima Wali Seck, Wally Ballago Seck. Yaa ngi dégg? Waaw, ak ay booy Khalil Ndiaye, ay booy yoo xam ne fii nañ dëkk Liberté 6 extension, musuñu liggéey. Yaa ngi dégg?
Waaw, ba ñëpp ñi leen xam sax dañoo mujj yéemu si booy nii seen am-am ni mu gaawee fan la jóge. Parce que rek Amadou Sall nañ doon àndal. Comprendre?
Justement, Khalifa.
Xaalis boobu nañ doon jël suñu xaalis di ko joxaat ay booy yoo xam ne ay tête vide nañ, ay noonu askan bi ñoo xam ne comprendre ñu dara, topp seen bànneexu bakkan. Ñoom tamit ñuy jaay seen ay frères di jël xaalis boobu noonu, nekk ay nervi. Yaa ngi dégg? Ñuy rey suñu ay frères fii si mbedd bi. Loolu démb kese la. Mais ku fàtte démb doo gor.
D'accord.
Te 2019 la fàttewuñu si dara, asama 2021. Yaa ngi dégg? Ba 2023 Sénégal jaar fu naqadi, fu lëndëm. Ñun xëy na Yàlla sax moo ñu bëgg, moo tax nii ñuy wax. Mais gisoon nañ dee nii, on a frôlé la mort dans la rue saa waa ji. Waaw, rey nañ suñu ay frères suñu kanam, ñu teg si bët nii saa waay. Yor nañ ay vidéo nii yoo xam ni gaan xoolal dañoo atteindre suñu ay frères ay bal wala boog.
D'accord.
Ba yërmande ba tey nii gaan ma la sum waay yoon bu commencé di jàpp sàcc yi, mais dañ leen di motiver ba pare kontaan si, di leen gën a encourager, ndax di leen wax ni xoola li des bëri na, yàqamti nañ ñu jàpp criminels yi, yàqamti nañ loi d'amnistie bi, ah mais mi ngi ko abrogé wul totalement sax, nañ ñu dimbali mooy que maanaam justice soit faite, ñi rey suñu ay frères, rey sénégalais yi, note sénégalais yi, ñooñu ñu ngi leen àtte, responsable yi, ay général Moussa Fall, ay Antoine Félix Diome, yaa ngi dégg, ku lim juum, les responsables ay Macky Sall, ñooñu ñëpp yàqamti nañ yoon def yoon. Ba tey nii laa lay wax nii Sénégal xoola malheureusement corruption yi mi ngi fiy gën a bëri doole, corruption baa ngi daw fu ne ba foo ko foogeewul, di daw si lu ne ba si loo ko foogeewul.
D'accord, dinaa ñëw ci
di daw si nu ne ba si sax noo ko foogeewul. Yaa ngi dégg? Kon tey si tey bu ñu xeexee ba tey nga xam ne ñun biñ doon xeex kan moo nekkoon suñu leader, le président Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Ñu gëm ko, wóolu ko, gëm ni jëmm ji moo bëgg Sénégal te kii moo mën a jubanti Sénégal. Ñu teg si bakkan, dem nañ xoola ba maa ngi fàttaliku daaw géej. Yow saa waay yéen doy ngeen ma seede waa seen bës du dëgg. Dem nañ ba tas Pastef, jël président Ousmane Sonko yóbbu ko kaso. Tey bëri na ñoo xam ni tey ay ministre nañ, dañ fayoon seen téléphone daw làqu. Yaa ngi dégg? Waaw, ay ñu bëri ñoo xamante découragé woon nañ. Ñun si nañ jël suñu ay propre moyens investir ne suñu président mooy Ousmane Sonko, produire def si vidéo clip. À l'époque xam ngeen ni gaan ko ñu ko gëmoon saa waay mun nañ leen compter de, du dëgg. Ñun ñu am si yaqin. Kon tey say bu ñu xeexee ba tey le président Ousmane Sonko ñu ne moom mooy chef du gouvernement, suñu xel day dal, dañuy gën a xeex. Donte ni nax moom gisuñu ko, dégguñu ko, comprendre mais li ñuy xeex mooy ay principe ak ay valeurs yoo xam ne mooy jubbanti Sénégal ba Sénégal dem ba développé. Ba Sénégal suñu ay doom ak suñu ay sët ku fi juddoo état na la fay. Yaa ngi dégg? Di nga nekk dans de très bonnes conditions parce que Yàlla may nañu ko. Yàlla xañuñu ko. May nañu pétrole, may ñu zircon, may ñu or, may ñu façon ressource naturelle bu nekk. Yaa ngi dégg? Kon bu ñu ñëwee ba tey corruption di bëri doole, man mii di wax ak yow suba war naa dem cybercriminalité. Wuyuwaat beneen convocation.
Ci ban dossier?
Xaw ma laajte naa ñu ne ma noo bàyyi ba nga ñëw, may leen waa baax na ba suba incha allah rabbi. Yaa ngi dégg? Man laaxatuuma, nëbbatuuma, fii laa dëkk. Yaa ngi dégg? Te dama ni la saa waay man ay criminel foncier ak financier rek laay dénoncé. Man dëgg rek laay wax sama réew, kuy dund pays Yàlla bi jërëjëfee Baye Niass. Yaa ngi dégg? Man dëgg rek laay wax te saagawuma. Saaga dañuy bañ Sénégal, man saagawuma kenn, donte ni ndax dëgg bi dinaa ko wax. Yaa ngi dégg? Jaar si digg bi te ndax attention, Yàlla xëy na nii la ma bindee may waxee nii, comprendre na? Waaw, te en tant que artiste, rappeur, activiste, changé wu ma si virgule, changé wu ma si ñaar dërëm. Yaa ngi dégg? Bu dee damay wax naafeq yi di jëfru, nañ gën a jëfru, don't give a damn about it. Yaa ngi dégg? Mais ñëpp ñu may dénoncé ay noonu Sénégal nañ, te laale nañ si caxat-caxatee suufu Sénégal, laale nañ si alalu Sénégal bi ñu sàcc. Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax may dénoncé. Moo tax de passage di lancer waale alerte tamit waa pouvoir législatif ak pouvoir exécutif, nañ ñu dimbali gaaw si loi lanceur d'alerte yi. Man dama gëm ni am na ay loi yoo xam ne waroon nañ ko voté bu yàgg, lu si mel ni ay loi lanceur d'alerte, lu si mel ni ay loi yi nga xamante mooy def réforme pour maanaam détournement des deniers publics. Yaa ngi dégg? Détournement des deniers publics, man gëm naa ni heure bi waroon nañ ko criminaliser bu yàgg. Yaa ngi dégg? Parce que bu ñu jàppee ay sàcc si fond Covid 19 ba pare naan non cautionné nañ que may nañ leen liberté provisoire, donte ni ndax loolu loi la, parce que loi moo ne ay affaire de détournement des deniers publics boo joxee caution mun nañ la may LP, comprendre? Voilà, mais loolu dañ koy ñaawlu, dañ koy dénoncer, te ñun loolu saaga nañ koy jàppee, parce que am na suñu ay boy yoo xam ne ñu ngi doon xeex fii si mbedd yi, dañ leen daan woo saa waay xoola ne leen tey nañu génn ànd ak Sénégal xeex pour dénoncer injustice, te xoola dañ daan ànd ak ñun si koñ yi, parce que ñun saa yi dañu daan toroxal fii suñu réew. Yaa ngi dégg? Loolu laqatuwuñ si, nëbbatuwuñ si. Yaa ngi dégg?
Booyee dañ daan ñëw te tey ñu ngi leen di jàpp si ay détails yu ñàkk fayda, ay affaire de yamba, ay affaire yu ñàkk fayda, comprendre?
D'accord. Ah.
Te ba léegi ñu sàcc suñu alal, rey suñu ay frère, ba léegi ñu ngi si liberté. Loolu dañ koy dénoncer. Moo tax may la loi yooyu gëm naa ni waroon nañ ko voté bu yàgg, loi réforme yi, xam nga, ñu criminaliser détournement des deniers publics, voter loi pour la protection des lanceurs d'alerte.
D'accord, nga may ma ñu def Khalifa. Waaw. Ah. Lanceur d'alerte, waay.
Xam lu ma la yooyu waroon nañ ko def bu yàgg.
Ah.
Moo tax ñu ngi leen di si soññ, ngeen dimbali ñu si gaaw.
Très bien.
Yesaay.
Alors bëgg naa aussi ñu wax ci rebondissement bi nga xamee ni dossier Amadou Sall am na ko ak vague de personnes yoo xam ne jamono ji tudd nañ leen ci, nga xam ne Walf Quotidien moo ko xëyee. Ginnaaw bi nga xamee ni sax adjoint au procureur du pôle judiciaire financier moom dafa sàkku sax ni nañ leen mettre sous mandat de dépôt. Ki ñu ci tudd, ki ñu ci gën a xam bokk na ci ki nga xamee ni mooy Wally Seck, ku ñu wax Mamadou Sy, Saliou Sylla, Babacar Na ak ki nga xamee ni mooy Ibrahima Ba, nekkoon doom ci ki nga xamee ni mooy Amadou Ba. Alors arrestation bi ak nit ñi ci tudd jamono ji ci dossier wu Amadou Sall, ndax lu la bett la, am nga ci surprise, mais aussi surtout bu ñu nee nañ leen mettre sous mandat de dépôt quand même dafay war ni ça devient sérieux comme ni ñu koy waxee.
Waaw, ñun moom loolu moom saa dara bertuñu si. Waaw, tous, waaw, comme ni ñu koy waxee gaan.
Ah bon.
Waaw, ñun moom saa waay na dëgg bi di bud budi lekk, di bud budi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Ñun duñ tuumaal, duñ sosal kenn, barki alxuraanul karim. Waaw, duñ tuumaal, duñ sosal kenn, dëgg rek nañuy wax ci Yàlla rek a tax. Parce que balaay dara dañ siy xool suñu diggante ak suñu borom. Te en tant que porteur de voix, artiste, rappeur, làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg, am nañ droit communiquer di wax. Yaa ngi dégg? Suñ neexoon dem ànd si banditisme d'état, suñ nekkoon di def, suñ neexoon ñuy def ay promotion homosexualité wala promotion mauvaise valeur wala promotion jeu au hasard, mais yooyu yëpp defuñu ko. Dañoo tànn ànd ak dëgg, te Yàlla ñu Yàlla saxal si dëgg, parce que dëgg mooy mujj. Yaa ngi dégg? Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy dund. Ku si mel ni Ibrahima Wally Seck, mais yàgg naa alerté di dénoncer. Yaa ngi dégg? Moom jamono yi muy sol drapeau bu bon bi, drapeau góor jigéen, 2019.
Mais loolu passé na quand même. Khalifa, baal ma rek ñu wax ci dossier quand même bi ak pôle judiciaire financier bi.
Waaw, non, dama lay fàttali tuuti rek. Jamono yooyu laa commencé di dénoncer maanaam ni muy yàqee jeunesse bi ak ni mu nekkee danger pour société sénégalaise.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Man du ma waxantu te naa du ma tuuma, du ma sos, comprendre? Mais da ngay wax ñu yónni la ay booy ñu lay saaga ak di la jéem a menacer, di la jéem a xoxatal, comprendre? Man may gën a dénoncer, di gën a wax dëgg, parce que xam naa ni dëgg laay wax. Ñu jaama si doole, dugal ma si kaso. Man nee naa la sama sursis bi mu jeexee yàggul, fekk na Jomaay falu ba pare, comprendre? Waaw, ndax si ay affaire da yaa ma gën a xam, te lépp lu ma wax dëgg la, comprendre? Dama ni Ibrahima Wally Seck, c'est un poison, un danger pour la jeunesse sénégalaise en particulier et pour tout le Sénégal en général.
Mais fan nga teg loolu, Khalifa, jamono ji donte ni dañu ni procureur sàkku na,
Parce que moo fi porté plainte imam, moo fi porté plainte oustaz. Kooku noonu islam laa koy jàppee.
mais dafa fekk ñu tooñ ko aussi,
Kuy porté plainte imam, porté plainte oustaz, noonu islam laa lay jàppee.
mais dafa fekk ñu tooñ ko.
Si lan ngay porté plainte imam yi ak oustaz yi? Li ñu wax dëgg la. Fii kenn du fi nangu promotion homosexualité. Yaa ngi dégg? Promotion mauvaise valeur, luy yàq diine bi, di yàq suñu ay doom ak jeunesse sénégalaise, kenn du ko nangu, comprendre? Imam yi ni nga ko doon dénoncé, ñun tamit noonu lañ ko doon dénoncé, di ko xeex, ànd seex sàmm, ànd sàmm jikko yi, di xeex fu nekk. Yaa ngi dégg? Dama ni Ibrahima Wally Seck, même daaw kase si 2024 bi maa ngi alerté lotissement BOA. Dem leen TikTok ngeen xool, man bi may alerté lotissement BOA kenn waxu ko, boobu fekk na Jomaay mi ngi doog a falu. Yaa ngi dégg? Respect ngeen ma amel ak xamalan ne ngeen ku lancé alerte, maanaam da ngeen di ko fay. Fay leen ma sama maani, soxla naa ko. Man bi may alerté lotissement BOA, ah, boobu président Bassirou Diomaye Faye mi ngi doog a falu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Cheikh Omar Diagne moo nekkoon directeur moyens généraux palais. Yooyu noonu yëpp dama ko daan wax ba pare, dama ko daan wan, di ko envoyé vidéo yi. Yaa ngi dégg? Jamono yi may alerté si oto yi, oto luxe yi ñu sàcc nëbb ko si ay parking fii souterrain Nord Foire, ah, ba après toog nañ après un deux mois, Cheikh Omar Diagne, mais respect, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Yaa ngi dégg? Mu ne état bi récupéré na ay oto, du dëgg. Mais man foofu noonu maa ngi doon sax wax ne waroon nañ wax exactement fan nañ jëlee woon oto yi. Yaa ngi dégg? Booy li ñuy def xëy na askan bi lay umpu, ñun umpu ñu dara, umpu ñu, comprendre? Ñun xam nañ sax ba xam yoo xamante ni incha Allah rabbi bu loi lanceur d'alerte yi duggee si nañ koy doog a révélé, comprendre? Waaw, ñoom seen ay prénom sax nañ, ñun xam nañ ñu demee. Waaw, ay sàcc nañ, déggoo lu ma la wax, ay sàcc nañ fii gaan kaa ma wax la bakkan naa la boo ko moomee jëlal, sàcc sàcc la. Yaa ngi dégg? Rappeur rappeur la, journaliste journaliste la. Man noonu laa koy dundee, man dëgg laay dund te Yàlla rek a tax. Sàcc sàcc la, mënu ma gis sàcckatu téléphone wala sàcckatu moto May la sàccee, ñu gisee si mbedd bi di la yuuxu sàccee, ku sàcc ay milliards alalu askan bi, loo xam ne ñëpp a ko bokk. Bi ñu ko doon séddale gayan, sénégalais bu si nekk mun na am 1000 francs wala boog yow nga jël ko gayan, jël ko guux ko te kenn du ko wax. Eh, ñun duñu ay ragal de, ñun Yàlla kese lañ ragal, moo tax xamuñu luy ragal. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Voilà, dama ni la hey, ay sàcc nañ. Ibrahima Wally Seck, man bi ma dalee alerté di dénoncer si moom, loolu yàgg na. Ñu may saaga di ma dëkkal fu ma dëkkul. Yaa ngi dégg?
Non, mais da ngay yàgg Khalifa.
Waaw, te tey si tey xoola, Man gis nga bu may wax dëgg nga may jaay doole.
Waaw.
Di def ay corruption, bëgg ma jël yóbbu ma kaso wala dara, daf may gën a motiver, gën ma encourager à ce que xama lan ah ma xam ni maa ngi si dëgg, ma gën a wax dëgg te Yàlla rek a tax, parce que xam naa ni dëgg mooy mujj. Fen bu jëlee ascenseur dem yoonam, dëgg mi ngi si yoonu escalier yi, bu àggee lépp leer naññ. Yaa ngi dégg? Voilà, dama ni la hey, daf ma jël di ma jéem a jaay doole, foog ni man mun na ma noot. Man du ma ay booy ay 6000 problème wala yii de. Ñun maintenant 10 000 problème nañ fa am, big respect. Te moom si boppam laa lay wax nii, jaaxaluñu. Waaw, big respect nag, big love quoi, 10 000 problème. Est-ce que ay dégg?
Alors Khalifa, allez-y.
Mais dama la bëgg xamal ne maanaam fan la si gàttal.
Waaw.
Lépp li ñu daan wax temps Macky Sall, ñuy jaay doole di ñu dugal kaso, lépp dëgg la, duñ waxantu. Yaa ngi dégg? Léegi nag information yi ma jot a am que ni procureur adjoint demandé na mandat dépôt pour ñooñu.
Waaw.
Tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Ma fàttali leen bërki Démo Ndiaye, décembre kase def nañ ma mandat dépôt si ay lan nañu wax, xaw ma ay diffamation, xaw ma nañu waxante dëgg. Te ku waxoon lu gën a dangereux dama koy tudd muy Madiambal Diagne, kenn sax defee rewu ko, du dëgg. Kon ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ñu ngi koy dénoncer, parce que ba léegi buñ demee ba tey muy continuer, dafa ñaaw te saaga la si combattant yëpp. Martyrs yi boo demoon seen bàmmeel yee leen, wax leen ko, ñu am góomu xol, am naqaru xol, te Yàlla ñu si Yàlla musal. Loolu haute trahison lay indi. Moo tax ñu ngi siy alerter suñu ay autorité, nañ ñu dimbali pour justice yi maanaam équitable, parce que yoon moo ne tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Yaa ngi dégg? Ku def ay crime, mais loolu ay crime la, dañoo waxante dëgg. Loolu ay crime foncier, crime financier la. Yaa ngi dégg? Waaw, te loolu booy xool ay association malfaiteur yeneen ak yeneen, loolu Sénégal a neex rek, mais boo ko defoon ay réew yu normal da nga lay faat. Barki alxuraanu karim.
D'accord.
Ay demal ay États-Unis yi wala nga dem ay Asie wala nga dem yenn dëkk yi naan da nga fay def yenn yi.
D'accord.
Da nga lay faat, da nga lay rey saa waa ji. Te bi nga la reyee sax laa lay wax nii, Yàlla day kontaan si askan boobu, si peuple boobu noonu, te day kontaan si jugement boobu, parce que Yàlla dafa ne buñ jàppee sàcc nañ dagg loxoom, ñu xool ndax dina ko defaat. Bu ko defaatee ñu dagg loxoom. Mais imagine nag ku ñëw alalu askan, alalu askan quoi, alalu askan, ay milliards askan. Yow nga jël ko sàcc ko si benn association malfaiteur. Yéen ñëpp nañ war a dajale faat leen. Loolu saawaay mooy yoon. Te loolu saawaay xoola, boo jëlee boroom xam-xam yi gën a mag muy si tasawu wuuf sharia xaqiqa fépp koo munti jël laal ko, ñu tegal leen. Suñu la nee kii da nga war a faat, maanaam ca pays Yàlla bi dañuy d'accord. Xëy na ay droit de l'homme yooyu nañuy xool, mais droit de l'homme ok, mais nañu criminaliser détournement deniers publics. Mënuñu nekk réew boo xam ne criminaliser nañ jaayum yàmba, criminaliser nañ vol de bétail. Vol de bétail, yow mun nga xiif, yow war a dundal sa askan wala sa njaboot ñuy waaj a dee, nga gis benn xar buy taxawaalu nga jël ko def ko ndawal, bi nga la jàppee dañ ko criminaliser de. Yaa ngi dégg? Mais asamaan ak kii sàcc alalu askan. Dama ni la Sénégal dafa am ay base, ay ponk yoo xamante ni nii gis nga bu ñu ko jubbantiwul Sénégal du mës a am dëgg. Te man loolu laay jooy. Loolu laa doon xeex jamono Macky Sall bi muy metti.
Très bien.
Comprendre te maa ngi remarqué ba léegi mi ngi continuer. Moo tax may génn di alerter si yar ak teggin nax suñu ay autorités yëpp, big love, big respect, parce que ñu ngi def ay liggéey yu mucc ayib si ay wàll yu bëri. Loolu da nga leen di si encourager, di leen remercier, comprendre na. Mais dañuy continuer di leen alerter pour ñuy bàyyi xel, parce que xamul tax 2028 incha Allah rabbi soreetul, léegi mu jot. Te man Yàlla ma Yàlla musal si ñu dem ba 2028 may am gàcce wala may sëgg samay kanamu nawle yi nga xamante ni maa ngi leen doon waatal di leen convaincre que ni Sonko mooy defar Sénégal, projet bi mooy defar Sénégal. Yéen a ngi dégg? Dimbal leen ñu ngir Yàlla wa Rasulullah. Benn information fi may daanelee nax mooy Ibrahima Wally Seck. Am nañ ay information que ni
quand même du moom kese la ñuy inculpé aussi, Khalifa. Alors
moom lañ si gën a xam te ñeneen ñi déglul lekk. Non, Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
ku mel ni Ibrahima Ba.
Dama ni moom lañ si gën a xam te Yàlla dafa def ni maanaam géej gi am na ndox, loolu da nga koy nangu par la force. Man maay sénégalais bi nga xamante ni maa doon alerter si moom, di si dégg ay saaga, tëdd si kaso. Yaa ngi dégg? Moo tax may focaliser wu foofu di la leeralal. Yaa ngi dégg? Man lu may def ragaluma si dara.
Mais amul dara.
Parce que xamul tax man pays Yàlla bi laay dund.
luy wane
Non, maa ma ñëw rek, pays Yàlla bi laay dund. Dama yàgg alerter, ñu may dëkkal fu ma dëkkul, di ma saaga ndey, Dugal ma si kaso, di ma si attaqué si mbedd bi ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Kon tey say su ma dundee loolu yëpp te nga xam ne si dëgg laa nekkoon, Yàlla ji commencé leeral dëgg bi, damay appuyer si loolu. Man ñàkkuma fayda de, te du ma ragal. Ay combat de principe et de valeur laay mëne.
Très bien.
Yàlla ma Yàlla saxal si dëgg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ibrahima Wally Seck, information yi ma jot a am démb si guddi gi, parce que xam nga yàggoon naa leen wax ni dafa bokk si lobby boo xam dañ am doole te ñu ngi fépp. Démb si guddi nañ ko alerté, wax ko li ñu koy wax. Moo tax nelawul, si guddi gi la préparé ay bagaasam. Fajar la dem à aéroport.
Est-ce que dafa coïncider rek, Khalifa?
Blaise Diagne.
Est-ce que dafa Non, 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 quand même.
Waaw, déglu lekk, maa ngi ñëw. Fajar la dem aéroport, daw ànd ak ay duguróom, daw na, mi ngi États-Unis. Yaa ngi dégg? Foofu noonu nag ñu ngi lancé message justice à ce que ñu def ko mandat d'arrêt international, mandat d'amener, boole ko wax Interpol. Nañ def noonu tamit ay Mamour Diallo, Doro Gueye, Mame Mbaye Niang, Manar Sall, Doudou Ka, criminel foncier financier yi jot a rëcc, ku lim juum. Yaa ngi dégg? Léegi nag tey si tey man li may wax du hasard te du ay waxantu. Liy wax si man du man saa waa ji. Yàlla ma Yàlla saxal si dëgg. Comprendre na? Léegi yow, li may dénoncé waat foofu mooy suñu ay frontières, nañ ñu si dimbali. Bu ñu nee Sénégal frontières yi comme Rido Mayga, loolu saaga nañ koy jàppee, dafa ñaaw. Comprendre na? Nañu si dimbali lillahi wa rasulullah, ñu sécuriser suñu ay frontières, xam ñi war a mën a génn réew mi ak ñi nga xamante ni waruñu génn Sénégal. Waaw, ils ont beaucoup de comptes à rendre au peuple sénégalais. Xam nga ni Wally Seck, bu ñu demee ba tey procureur demandé mandat de dépôt, ñeneen ñi ngay wax noonu xamaguñu ba xam maanaam dañoo daw wala, mais am nañ yaakaar ni que ñu ngi fii Sénégal et que rapidement nañ leen def mandat de dépôt, yóbbu leen si kaso yi, ñu dem fekk si Farba Ngom. Yaa ngi dégg? Léegi yow tey say ñun saaga na ñuy jàppee, ñu ñëw ba tey procureur def mandat de dépôt, demandé pour ñu def mandat de dépôt kii di Ibrahima Wally Seck, fekk ni gars ay quelques heures avant la génn Sénégal. Yaa ngi dégg? Wala boog te man gëm naa ni du gaaw a ñibbisi. Dafa daw. Dafa daw, dafa daw, tapet la. Ki nga xamante ni nii moo taxawoon bërki dee moo njaay di menacer patriotes yi, di menacer sénégalais yi, gor yu baax yi, naan boo leen ma dugalee seen yi ak yi ñuy rey suñu ay frères, mu naan na ngeen ma boycotté. Yaa ngi dégg? Yàlla atte na ñox moom tey dafa daw, tapet la. L'histoire générale du Sénégal retiendra ki fi ñëkk sol drapeau góor jigéen, porter plainte imam, porter plainte oustaz, di fi def promotion góor jigéen, di fi def promotion ay jeux au hasard. L'histoire générale du Sénégal retiendra que ni tey ñi ngi koy toppee ay wàllu enrichissement illicite wala ay blanchiment d'argent, association malfaiteur ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg?
Bul dugg si jugement de personnalité bi, Khalifa, s'il vous plaît.
Mu daw. Non, dama koy wax, dama koy wax, dama ni dama koy wax.
Peut-être yow li ngay wax nii yëpp Yoon toppewu.
Dama koy wax. Waaw, ok, dama ni procureur Procureur si boppam, procureur si boppam askan bi la fi nekkal.
Li li actualité mooy tudd.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Procureur askan bi la fi nekkal, comprendre? Moom bu demandé rek, man damay gëm ni maanaam procureur fi mu basé wu ba demandé lii rek, yaa ngi dégg, am na fu solide fu mu ko teg, comprendre? Voilà, ñun suñu justice dañ ko mës a respecté.
Jërëjëf Khalifa.
Te donte ni gaan xoola yàgg nañ mer, yàgg nañ ñu dund si justice yoo xam ni jaay doole nañ koy jàppee. Yaa ngi dégg? Parce que ñun ay bienfaiteurs nañ. Bu ñu dugalee kaso, jël ay malfaiteurs du ñu leen yóbbu kaso, ñun loolu rek daf ñuy naqari ba si kanamu Yàlla. Yaa ngi dégg? Dama ni man maa koy wax, dafa daw, tapet la. Yaa ngi dégg? Te li may lancé foofu noonu jeunesse sénégalaise, nañ xool, xàmmee, ràññee, xam ni dëgg rek kay dëgg te mooy mujj. Yaa ngi dégg? Yoonu mbon doo si mës a am ndam.
Khalifa, jërëjëf.
Parce que yoonu mbon moom saa waay yi gàcce yi léegi lay indi, ay di dawax xam nga ak di nekk si ay guuta maara day taali. Waly Bambey booy boobu noonu gis naa ko mu tuub ne léegi gaan mi ngi si liggéeyam, léegi tànn na yoonu jàmbaar, ne woon na yooyu mu daan def dafa juum, mais tuub saa waay Yàlla si boppam wax na atuubu. Yaa ngi dégg? Voilà, kon tey say loolu message à la jeunesse sénégalaise la. Booy nañ tuub, booy nañ bàyyi affaire de deux puces.
Idée bi jàll na.
Waaw, mais uyu ma fa, waaw, fa laay daanelee. Booy nañ bàyyi affaire de deux puces yi, xam nga kii maara day taali booy boobu noonu gaan ambassadeur u seytaan la. Wally Ballago Seck yàgg na yàq jeunesse bi, di leen influencer si yu bon, xam nga ay pain ak ay yeneen ak yeneen yu bon. Booy lii nii xoole si yoonu gàcce yi leen di indil, ay yoonu defet yi, lii du yoonu jàmbaar, du yoonu champion gaan. Billaay walaay watalaay, booy nekk leen ay góor Yàlla, nekk leen ay jàmbaar.
Merci, jërëjëf.
Tànn leen yoonu baax, ngeen bàyyi affaire de deux puces yi baaxul.
Merci Khalifa.
Xam nga Am na benn deux puces sax boo xam ne mi ngi traîner Sénégal.
jërëjëf.
Kooku fi nga ko gis dinañ ko faat.
Jërëjëf Khalifa.
Waaw, góor jigéen boobu fi nga ko gis laa lay wax nii dinañ ko faat, parce que góor jigéen nanguyu ko te duñ ko mus a nangu. Góor jigéen ndax bu amee audace yu jugee réewam ñëw ba fii di.
Di fi def yu bonam naan day jéem a jaay fit ak day jéem a maanaam dooleel góor jigéen, naka Yàlla nattu bañ teg ko bët rek, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup.
Waaw, maa leen di jaajëfal si émission bi.
Merci.
Di leen wax ni lépp lu ñuy wax nañu dégloo ak xel ba ñu dégloo ak xol. Yaa ngi dégg? Macha Allah, alhamdulilah, on est très lucide. Yaa ngi dégg? Waaw, macha Allah, alhamdulilah, Yàlla ñu Yàlla saxal si dëgg. On est des matures, responsables, dignes, conscients. Yàlla ñu Yàlla saxal si dëgg. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ku jël wér di Tidiane 2011 ba tey nii may wax ak yow, 2011 laa tarbiya, may dund diine l'islam, tarixa Tidiane ak faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass. Waaw, yaa ngi dégg? Waaw, kon tey si tey gayaan man gayaan saawaay man doxuma si yenn yi, yaa ngi dégg? Doxuma si ay bañ nit wala maanaam ay affaire de acharnement yi ñuy wax, du loolu. Man dama xam impact bi nga xamante nii maanaam moom la ñuy def si jeunesse sénégalaise. Te jeunesse sénégalaise dama si am part de responsabilité, parce que artiste rappeur laa, yaa ngi dégg? Waaw, am naa fi ay jarbaat, ay doom ak yeneen ak yeneen, ay petit frère, comprendre na? Waaw, man je suis maanaam très conscient des enjeux. Xam lu ma la loolu kese la. Mais du ay acharnement, du dara. Fii noonu Sénégal boo munti doon laa lay wax nii, bismillah, espace public, espace public, espace public la, ñëpp a ko bokk, comprendre na? Fu mu yam nax na neex ba xel boo ko moomee rek jël leen. Xam nga la C'est ça.
Merci.
Alors nañu gars yi dégloo xel ba ñu dégloo xol. Di la jaajëfal congaan.
Merci.
Di jaajëfal sénégalais yëpp. Waaw, di duuf si nag bi xëyu si cin bi. Incha Allah rabbi nañ def yeneen sortie, ah.
Incha Allah.
Vidéo clip tamit wuub sàccee mi ngi ñëw. Yes ah. Waaw, Khalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg na naa fekk yëpp jëfru, don't give a damn about it. Tous ñebe muy buur buur yi.
Jërëjëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.